Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu bu baax, di lawal nuyoo bi bam yaatu, jëme ko ci mboolem bokki jullit yi, rawatina nag bokki taalibe murid yi. Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan Yàlla mu nangu nu sunuy koor ak sunuy jaamu Yàlla yépp, te defal nu ci njéggal ak goreel nu ci sawara, te defal nu ci yërmandeem ju matale ci àdduna ak ci àllaaxira, defal nu it jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira ci barke sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Di leen balu àq bu baax, di laabiire rek ñi nga xam ne dama tolloog ñoom ay jéego, sañ leen a laabiire, ndax ndigal moom kilifaa koy def. Waaye mbokkum taalibe mu ne nag sañ naa digal, sañ naa laabiire mbokkum taalibeem te bàyyee ndigal la ka yilif ñëpp wala ka yilif ak njabootam. Waaye noonu kenn lañ ci taalibe yi rek di wax ak mbokkum taalibeem. Kon sama mbokkum taalibe mi, maa ngi lay fàttali ndigalul Sëñ Tuubaa lu ko ñor ci alquran. Sëñ Tuubaa de dig nanu, waaye digal nanu. Danoo dig ne kullu muridin bi yeloosu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Ku aju ci man ku ne da nga texe te da nga sori lor. Loolu kenn ko xam Sëñ Tuubaa ku ci naatable dara amut. Waaye taalluq boobu, aju googu nag, bu ma koy misaal day mel ne nga di ko dagg paas ci gaar bi, saxaar ñëw nga taxaw di ko xool ba saxaar dem te duggoo ci. Saxaar tooñu la. Saxaar lam diggoon ne dana la yóbbu, wutal la place yu baax. Boo duggoon toog ca place ya dana la yóbbu ba ca fa nga jëm. Kon dagg gi bii mooy joxe sa bopp. Waaye góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi mooy nangoo dugg ci saxaar gi, saxaar gi yóbbu la. Kon nag bu nu sëñ bi diggee, nañ fexe ba lim nu diggale ñu di ca góorgóorlu luñ man. Kon kullu yooyu ñaari kullu la. Kullu ji nee na ku aju ci moom da nga texe te doo am lor. Waaye lii tax aju gi dëgg mooy góorgóorlu ci ndigal yi. Kon nañ andi kullu ji nga xam ne ndigal la. Kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadrusim. Képp ko aju ci man yaakaar ma, digal naa la nga saxal di jàng alquran, nga saxal ko. Waxul léeg-léeg nga jàng ko de, boo amee jot nga jàng ko de, boo jaaxle nga jàng ko de, déedéet, dana nang ko saxal, saxal. Fal yu dim tilaawatan. Mu des nag ci nang ko mane. Yow mi mokkal alquran, yaa xam suboo ngay jàng ay bés gën a nga wàcc, wala juróomi isib 12 fan yi nga wàcc, wala 20 isib 3 fan yi nga wàcc. Waaye yow mi nga xam ne ba ngaa jëfandikul Sëñ Tuubaa te miinoo alxuraan, mokkaloo alxuraan, donte benn isib la wala ñetti isib gën jaa bari sax, boo ko saxalee jëfe nga ndigal li. Waaye nag jàpp naa ne am murit daal xëy ba ngoon jàngu dara dara ci alxuraan, loolu bokkut ak lu ko Sëñ Tuubaa digal, ndax saxal ci jàng alxuraan la wax. Kon nañ delloo si xel yi, fonkaat alxuraan, joxaat war ma alxuraan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Xool fi mu ko tegoon, ni mu ko bëggee woon, ni mu ko wormaale woon, fi mu ko tegoon, ba wax ne bustaani kitaabullahi, sama téere mooy alxuraan. Daal ne ku may faawil xëyal ma ci. Faaw yi mooy mayum xëy. Te xam nga ne ku xëy ci toolub nit di ko ci xëyal ba bëccëg, añ ba moom la war. Kon nga jàpp ne sëriñ bi ku ko xëyal ci alxuraan liggéeyal ko ci moo lay añal. Te ab añam nag xëjut ci kenn. Sa àdduna day jag, sa àllaxira jag. Kon nag nañu fonk alxuraan bu baax te xool njabootam gi fi ñu ko tegoon. Kenn ku ne ci ñoom alxuraan ngay dunde, di ko wax ci saw làmmiñ waxtu wu ne, di ko xool ci say bët waxtu wu ne, di ko naafila waxtu wu ne. Alxuraan juy dox nga koo ci xam rek noonu lay doxe. Kon nag bu kenn woyofal alxuraan, Te bëgg a laye sëriñ bi wala yoonu murit. Nañ fonkaat alxuraan. Sëriñ bi kat wàccoo na ak noonu, ndax dafa bind bàyyi fi, yar ay nit, digal leen ñuy def, mu wax leen lim bëgg, bàyyi fi mbind mi, bàyyi fi njaboot. Kon bu kenn wut sa yoonu bopp ne nii mooy murit gi ma bëgg, nii lay doxe, bàyyi murit gi sëñ bi bëggoon. Sëñ bi dene nii la, yow nga ne nii laa ko gisee, nii laa ko bëggee. Déedéet, du noonu. Nañ xool ni ko sëñ bi bëggee ak nim ne ni la, ñu ne noona la te tego ci yoon woowa. Mooy tax ñu am liñ bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi am lim bëgg ci noonu. Kon nan góorgóorlu jàngal gone yi alxuraan te bañ a bàyyi gone goo xam ne day toll ci jàng ngay njëkkalante ak àdduna ak poñ-poñerum àdduna mi nga xam ne du dara balaa ëllëg mu jeex. Nga dugal ko ci école tubaab yi, du xam dara ci alxuraan, du xam diineem, du xam dara. Wala nga joxe ko mu tàmbali bay jàng rek nga yàkkamti génne ko, du xam dara. Loolu it ne la wóor ni bu ëllëgee yaa koy layoog moom. Gone dañ ko war a jàngal alxuraan, bu mënta mokkale lu mu ca xam, xam diineem, xam ca dara, donte juróomi isib la, mu boole ko xam ay farataam, nga door ko dugal ci njàng moo xam ne àddina ji rek la yam. Nañ bàyyi xel responsabilité bi ñu am ci njaboot gi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ab sàmm nga te dañ la laaj bu ëllëgee responsabilité ba nga sàmmee woon sa njaboot wala la nga sàmmoon. Loolu nag lu mat a ba xel la. Nañ bàyyi xel njaboot gi te bàyyi xel ndigalu Sëñ Tuubaa ci alxuraan, te fonk alxuraan, bëgg alxuraan, wóolu alxuraan, te xam ne koor gii nag moo ci raw, ndax sëriñ bi daf ko ci fonkoon lool, daa ko ci fonk, daa ko ci soññee bu baax a baax. Waxtu wu ne ñuy jàng alxuraan ci wetam, ñii di ko naafila, ñii di ko tari. Kon nag nañ dellu ci fonkaat alxuraan, bëgg alxuraan, te jàppalee ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, sàkku ci ngërëmam. Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex bañ làq ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.